Naa ne bu ma nee jërëjëf Serigne Mouhamadou Mansour Ndiaye rek, yaakaar naa war naa mën a yem foofu. Jërëjëf Serigne Mouhamadou Mansour Ndiaye, jërëjëf Serigne Mouhamadou Mansour Ndiaye, jërëjëf Serigne Mouhamadou Mansour Ndiaye, jërëjëf Seydina Ousmane Ndiaye Noreyni, jërëjëf Seydina Ousmane Ndiaye Noreyni, jërëjëf Seydina Ousmane Ndiaye Noreyni. Moom ñu fàggul lii ci bis bii. Ñu waroon a nekk ci leneen, di def leneen, waaye nekkuñu ci, ñu nekk ci lii, ci li nga xam ne nii mooy jëmale suñu jaamu Yàlla kanam, di nangu toppee, di nangu dégg ndigal. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di am kontaan, di am mbégte. Fu mu nii sama xol dafa sedd, dafa sedd guy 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 guy. Barki Seexu Tijaan, bi ma Seydina Ousmane di laal, dafa mel ni ndox mu sedd lañ may sotti. Barki Seexu Tijaan, xol bu sedd. Bi mu ne Serigne Mansour Ndiaye, taalibe Serigne Omar Dramé. Oho oho, xaw ma nu ma koy waxee sax, xaw ma nu ma koy waxee. Xol dafa sedd, billaahi, xol dafa sedd. Yéen a baax, yéen waaye daayira Nuurul Jamaal, yéen a baax, yéen a gore. Lii nii ñu dajee fi nii démb si guddi bi ñu koy jàpp booba, defe naa minuit jot na wala 11 heures. Man ak sëñ Ousmane ak Serigne Ndiaye, Baba Diop mi yor carnet bi sax yëgu ko. Billaahi, ñu xëy leen dugal leen groupe vocal ci groupe bi, ngeen bàyyi seen yitte, bàyyi lépp, ñëw teew si fii. Jar ngeen a sant, jar ngeen a gërëm, jar ngeen a ñaanal Yàlla. Ku baax ngeen, ku nangoo topp ngeen. Ñu ngi leen a sant bu baax, waaye nag di sant suñu sëriñ bii di Seydina Ousmane Ndiaye Noreyni. Kenn amul fayam, lépp moom, lépp moom. Ñun waaye Ndakaaru moom, ñun moom suñu Seydina Ousmane moom mooy suñu sëriñ, mooy suñu sëriñ, mooy suñu sëriñ, mooy suñu sëriñ. Ah, Ndiaye Diatta, yaa baax, yàlla nga fi yàgg te ànd ak wér, yàlla nga fi yàgg te ànd ak wér. Waaw sëñ bi, yàlla ngeen fi yàgg yéen ñëpp, yàlla ngeen fi yàgg yéen ñëpp. Yàlla suturaal ñu, jàmmal ñu, may ñu alal ju bëri, may ñu njaboot bu ànd ak barke, may ñu fanu gudd bu ànd ak wér ci barkeb suñu sëriñ, Sëriñ Mouhamadou Mansour Ndiaye, barkeb Seydina Ousmane Ndiaye mii toog. Xol sedd, yaram sedd, kontaan naa bu baax a baax a baax a baax. Yàlla mi am fayda, yéen a leen Yàlla fay. Si Ala Ndiaye, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaare, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu bu baax a baax a baax, di am kontaan. Yow da ngaa baax, ndax li tax da ngaa baax, at mu jot bu ñuy tëj daayira Nuurul Jamaal rek da nga teew. Mënoon ngaa dem feneen, wala nga ne demoon naa daaw nii neexu doon, ren du ma dem. Waaye bu neexee bu naqaree yëpp da nga bàyyi sa yitte paas ñëw. Kenn ku ne da nga ko jox loxo, mel ni ki ngay nuyu sax sa morom la, te fekk yow suñu bàyyi nga, suñu sëriñ nga, suñu lépp nga. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, sëñ Alaay Ndiaye. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Nuurul Jamaal kontaan nañ ci yow bu baax. Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay sagoo, ñu ngi lay tiitaroo, di la ñaanal Yàlla jàmm ak yokk, di sant Yàlla bu baax, di wax ne yéen waaye daayira bi, ñu doole góorgóorlu rek, ñu doole góorgóorlu, ñu doole raxas xol yi, yéenante jàmm. Loolu rek moo am solo, leneen amul solo. Parce que comme que bu ñu wootee ñu ñëw, nañ raxas xol yi, yéenante jàmm. Buñ ko defee rek, lépp luñ bëgg rek dañ ko am. Mais dem fii wax fii, loolu amul sens. Nañ raxas xol yi rek, ànd liggéey, xam ne ñun amuñ lu may daayira Nuurul Jamaal fii ci Ndakaaru. Moo ñu boole, moo ñu ànd, moo tax ñu ànd, moo tax ñu xamante, moo tax ñu soppante. Kon nag loolu kenn ku ne na ci am pas-pas bu dëgër. Bul xool leneen, bul gestu, kenn ku ne rek xoolal sa kanam. Lépp luy jëmale daayira bi kanam, bul wax ne kii moo ne ci kanam wala kële moo ne ci gannaaw. Lépp luy jëmale daayira kanam rek, kenn ku ne am nga si responsabilité. Du président bi rek moo ci am responsabilité. Képp xam ne nii membre nga wala nga bokk ci daayira Nuurul Jamaal di taalibe rek, am nga responsabilité ci daayira Nuurul Jamaal. Du kenn, du ñaar, du ñett. Fenn fu ne fu fay toll rek mën nga defar. Kon nag ñu fas xol yi, dimbalante, soppante, wóolonte ci kanamu suñu sëriñ bii Seydina Ousmane Ndiaye Noreyni. Ñu ngi lay tatagal bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla jàmm ak yokk ci barkeb suñu sëriñ, Sëriñ Mouhamadou Mansour Ndiaye. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waaye daal Nuurul Jamaal.
Ngant rek moo ma tere ñëw, waaye sama bakkan fekk maa ngi dund da ko mën fas ma yéene tal ko. Waaye at mu jot nag yéen ngeen gën a yokk rek, at mu jot yéen ngeen gën a koy rek, at mu jot yéen ngeen gën a koy rek. Bàyyi yal na Yàlla fay la, Yàlla guddal sa fan. Fi nga bëgg a xàgg yal nga fa àgg, fii sa taalibe bi bëgg nga xàgg yal nga fa àgg. Waaw, yal na Yàlla yëkkati la ca kaw nga gën a koy ñëpp nag, sa maqaama gën a koy ñëpp, sa teraanga gën a koy ñëpp. Ndax kii kenn la koo xam ne kii ku ko baaxee man gisuma ko de. Man de ni may defal man maa toog di ko wax. Waaw, Sama baay lañ ko tuddee, waaye daf ma def doom, ma def ko baay, mu def ma baay, ma def ko baay. Baay rek la may wax, may baay rek la ko wax. Waaw, xam na lu ñu am na fu ñu Yàlla boole foo xam ne fii moom moo ko xam. Waaw, sant naa ko de, gërëm naa ko de. Yal na Yàlla sa ngërmande yal na egg ci yow, say ngërmande taalib yal na egg ci yow, sama ngërëm yal na egg ci yow. Yàlla def la mag mu mag, Yàlla def dundam maam Amin, Yàlla ko dugal.